Yëglekaay bi xëyee tey, ma daal di leen koy yëral. Soleil national moo ñuy xamal nii diggante ak Sénégal ak réew mu Mauritanie fi mu ne nii diggante bi gën naa dëgër ci taxawaay yoo xam nii ñaari réew yi amal nañ ko nag ndiki démb nag. Yëglekaay bi dañu xamal nii gannaaw tukki nemmeeku gi nga xam nii son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye amoon na ko sa réew mu gànnaar. Yëglekaay bi nañu boo bëggee dégg dëgg, gis nga ñaari njiiti réew yi, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak njiiti réew mu Mauritanie bii di Mohamed Ould Cheikh El Ghazouani, gannaaw waxtaan yi nga xam ne amal nañ ko ndiki démb nag si tukki nemmeeku sa diwaanu gànnaar. Loolu kay lu baax la, ndax ñoom ñaari njiiti réew yi daal nañuy waxtaanee nag ci ay dossiers yu mag a mag dox si diggante ak ñaari réew yi. Yëglekaay bi ne Ahmedou Ould Ahmedou di ambassadeur bu Mauritanie fii si Ndakaaru yëkkati ne ay kàddoom jëmale ko nag si tukki nemmeeku bi nga xam ni son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal na koy amal sa réew mu gànnaar. Moom Ahmedou Ould Ahmedou ne gis nga tukki nemmeeku bi mën na jox yaakaar ak xel bu dal de si diggante ñaari réew yi na, rawatina nag ci ay projet ak i chantier yoo xam ni jàppal na dëgër laay la nag si diggante ñaari réew yi, ndaxte boo waxee réew mu Sénégal ak gànnaar, xam ngeen ne lu leen boole bëri na de, napp gi waaye kaaraange gi, jàppale nay tamit yenn si ay ressources naturelles yu si mel ni pétrole ak gaz. Kon kay ñaari réew yooyu bu ñu waxtaanee seen biir dëgg-dëgg, jàpp leen ni ab njëriñ lu rëy la nag ci Sénégal ak sa réew mu Mauritanie, rawatina nag fii si diwaanu Afrique. Kon kay jàpp leen ni am nañu yaakaar te am nañu xel bu dal ne visite bii ab njëriñ la de. Le Quotidien di dikk ak ñun ba tey rek ci dukkum nemmeeku bi nga xam ni Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal na koy am sa réew mu gànnaar dikk démb si alxames bi 18. Yëglekaay bi di ñu xamal nii son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak président El Ghazouani, jàpp leen ni ñu ngay dëgëral nag ànd bi. Gaa ñi kay ñu ngi naan suñu ànd bi ku ko nar a yàq yàlla nga dee, ndax si diggante ñaari réew yi di Sénégal ak réew mu Mauritanie. Kon kay jàpp leen ni gaa yi fi mu ne nii lu jëm si secteur gaz, commerce bi, njënd ak njaay, waaye du sa yem ak i napp gi, waaye tamit ak yeneen ak yeneen yoo xam nii yëglekaay bi nañu gaa ñi fi mu ne ñu ngay gën a dëgëral seen diggante de, ngir diggante bi gën a tax na si diggante ak ñaari réew yi. L'As Quotidien ne ko loo si xamul, gis nga réew mu Mauritanie ndiki démb daal nay lalal nag tapis rouge son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Gaa ñi nag daal di lal tapis rouge yu ne ko son excellence doxal, son excellence jaara, son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye demal. Mu daal di ànd ak nag son premier ministre bii di Ousmane Sonko ak ñenn si autorité militaire yi fii si réew mu Sénégal de. L'As Quotidien ne ko gis nga moom président Bassirou Diomaye Faye ndiki démb na gaa ñi teertu nañ ko sa réew mu Mauritanie de. Waaye gis nga waxtaan bi nga xam ne dox na si diggante njiiti réew mu gànnaar bi, jàppale na xel mënees na see dal de, ndax si avenir u pétrole ak gaz fii si réew mu Sénégal, jëmale ko si ñaari diggante ak réew yi, li dox si mbirum commerce, jënd ak njaay mi ak napp gi nga xam nii daanaka ay jafe-jafe nag yàgg nañ koo nemmeeku si diggante ak ñaari réew yi. Kon kay waxtaan bi nga xam ne dox na si diggante ñaari réew yi, L'As Quotidien nañu lépp mën na jaar yoon. Waaw, loolu kay ba tey lu baax la rek, ah, ndaxte jàmm gën ay di. Kon kay waxtaan bu amee si diggante ñaari réew yi nga xam nii ku si nekk sa intérêt moo si nekk de, kon am nañu yaakaar nii lépp dina baax. Bés bi Le Jour ne ko kaay ma wax leen bu président Bassirou Diomaye Faye jógee sa gànnaar fi mu ne nii fan lay wuti ji dem fa. Gannaaw nag moo nar a nekk ñaari tukki nemmeeku gi nga xam nii bañ ko falee ba léegi fii si bopp réew mu Sénégal. Yëgle kaay bi ne gis nga gaaw gi ëllëg la de, mu nar a yemook nag 20 fan si weeru avril bi. Kon kay jàppale na son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye ñu ngi koy xaarandi nag sa réew mu Gambie, sa Banjul bi nga xam nii son excellence Adama Barrow moo ko nar a teertu de. Yëgle kaay bi nañu gis nga ndox mi si boppam fi mu ne nii mu ngay wala ngaar nag si suufu pont bi. Ñu jàll si leneen tey waxet si leneen rek. Tribune yéene kaay bi kay moom di ko xamal gis nga rapport yi nga xam ni moom président Bassirou Diomaye Faye daal na koy sàkku ngir ñu fësal ko rek. Yëgle kaay bi nañu gis nga rapport yooyee daanaka bu 2019 génn na, rapport 2020 bi génn na, rapport 2021 bi tamit génn na. Kon koy yëgle kaay bi nañu rapport 2022 ak 2023 ñoo si des de, ñoom ñaar ñooy xaar. Enquête quotidien di ñu xamal nii gis nga rapport IGE, Cour des comptes ak i OFNAC fi mu ne nii lépp démarré na de, ndaxte am na si rapport yoo xam nii daal nay génn ba waxtu yi ñuy wax ak yéen. Waaye Enquête quotidien di ñu xamal nii gis nga Cour des comptes ak i OFNAC ñoo war a jël yëfi au sérieux nag, tey atte ko atte boo xam nii du am parparloo de. Te gis nga nag ñu daal di nag génnee rapport yi publiquement, ñëpp teg ci seen gët. Lii kay mooy dëgg, su ko defee ñu xam ku si laalee ak ku si laaleewul, waaye ku si nekk lañ lay tuumal ndax dëgg la waa wala déet.
Déet rek, lii kay mooy gouvernement sobre et vertueuse. Yëglekaay bi dañu xamal nii, gis nga rapport IGE, jàppal ne waxtu wi daal lañ koy teg nag sa loxo njiiti réew mi, son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Kon kay fi mu ne nii gaa ñi ñoo des si liggéey bi rek, ndax yëglekaay bi si boppam moo ñuy xamal nii rapport yi si boppam daal nañ koy publier nag, fësal ko ba noppi. Kon kay gaa ñi léegi ñu jublu si liggéey bi de. Waa baax na rek. Témoin quotidien di dikkal ñun nag si rapport année 2019, 2020 ba si 2021 de. Waa rapport yi tamit ba jàmm la. L'Office national de lutte contre la corruption bii di OFNAC mu ngay jox dëgg na ki nga xam nii moom moo di Ousmane Sonko de, ndax moom Ousmane Sonko yàgg naa tuumal ki nga xam nii moom moo di Mamour Diallo ni loo xam dafa salte de, jëmale ko nag ci l'affaire des 94 milliards yi nga xam nii Ousmane Sonko yàgg na kaa tuumal ki nga xam nii moom moo di Mamour Diallo. OFNAC kay neen Ousmane Sonko moo am dëgg, waa ji rapport daal na koy épinglé. Waa lii tamit beneen kaale de, lii tamit beneen kaale de. Yëglekaay bi dañu xamal nii, gis nga enquête bi nga xam nii waa OFNAC daal nañ koy amal rek. Kon koy rapport bi si boppam moo dëggal accusation yi nga xam nii Ousmane Sonko daal na koy gàll nag si loosu Mamour Diallo. Te gis nga dossier boobee daal nañ koy jébbal nag parquet bu Ndakaaru. Yëglekaay bi di ñu xamal nii charge bi diis na de si ancien directeur des domaines bi nga xam ne si jamono joojee moom procureur si boppam moo si tegoon concam nag. Et pourtant mu nekk dossier boo xam ne dafa daal di diis 94 milliards. Moo taxit yëglekaay bi dañu xamal ni fi mu ne nii boo bëggee dégg dëgg, moom Mamour Diallo mu ngi si guddi gu bër setagul de. Public quotidien dañu xamal ni gis nga président Bassirou Diomaye Diakhar Faye kay fi mu ne nii boo bëggee dégg dëgg daal nay delloo paaka bi sa góomba de. Fi mu ne nii fuy métti si boppam la fa delloowaat loxoom de, ndaxte moom ancien directeur général des impôts et domaines bii di Mamour Diallo, jàppal ni gaa ñi luñ koy tuumal waa OFNAC daal lañ koy dëggal de. Kon kay fi mu ne nii yëf yi dina métti, dina doy waar, ndaxte moom Mamour Diallo ginnaaw tuuma yi nga xam nii Ousmane Sonko yàggoon na koo tuumal de, loo si wax rek mën a amul de. Moom kay Ousmane Sonko dafa doon tuumal rek, te moom OFNAC si boppam moo génn tey xëy xëy ne tuuma yooyu kay dafa am, ndaxte rapport mus na épinglé ki nga xam ne moom moo di Mamour Diallo si l'affaire des 94 milliards. Eh waaye ndaw Samba, lii dina yéeme te doy waar. Waa kii lan lay wax waa koñ ba? Moo taxit source aane loo si mënti dégg te ñun mën la koo xamal, jàppal ne bu ñu sukkandikoo nag si résultat investigation yi nga xam nii daan nay tukkee tey bàyyeekoo sa OFNAC, jëmale ko nag si affaire 94 milliards bii dox si diggante ak Mamour Diallo ak Ousmane Sonko, coole bari lool. Yëglekaay bi ne ab génocide financier la de, doy na waar, ndaxte résultat d'investigation yi nga xam nii Seynabou Ndiaye Diakhaté, yëglekaay bi ne luy lu formel la de, ndaxte Tahirou Sarr bi nga xam nii bokk si biir coalition Diomaye président, Mamour Diallo yi tamit, yëglekaay bi nañu ba si ancien gouverneur bu Ndakaaru Mouhamad Fall, jàppal ne fi mu ne nii kay gaa yi ñu ngi ci coow li de, gaa yi génnuñ ci coow li de, Mamour Diallo, Tahirou Sarr ak ancien gouverneur bu Ndakaaru Mouhamad Fall, ndaxte fee yi nga xam nii moom lañ jàpp ne daal dafa am rek, jëmale ko nag ci ab luubal boo xam nii koppar gi takku na de, ndaxte lu toll si 94 si ay milliards, 94 milliards moo indi coow li de si diggante ak Ousmane Sonko ak ki nga xam nii moom moo di Mamour Diallo rek. Waaye nañu jógee si lii dem si leneen. Waaye Walf Quotidien dañu xamal nii gis nga lu jëm si reddition des comptes yii ak ci journée du dialogue national de. Yëglekaay bi dañu xamal nii moom président Bassirou Diomaye Diakhar Faye mu ngi sa tànku président Macky Sall yi de, daanaka dara amul changement de, te si say neuf. Sud Quotidien di dikk ak ñun nag si gouvernement bu njiiti réew Macky Sall bi nga xam nii daanaka si jeexital bi nag la dikk ak ñun. Te yëglekaay bi dañu xamal nii gis nga njombe ak jafe-jafe yi nga xam nii daanaka ci waxtu yu mujj yi la de tey dal ki nga xam ni moom mooy président Macky Sall mii. Yëglekaay bi nañu gis nga boo bëggee dégg dëgg, gis nga ñombe yeeg jafe-jafe yi du dara lu dul nag ab décret yi nga xam nii moom président Macky Sall daal na koy def nag, mu nekk décret yoo xam nii gaa ñi dañ doon bénéficier wu rek ci mbirum passeport diplomatique ak recrutement yoo xam nii doo sax comprendre comme mar day taale. Président Macky Sall daal di recruter rek te xël xam ne ko li ko dese si bopp nguur gi as néew la de. Kon koy lan moo fi jaroon recrutement yu bari yi si ministère yi? Waaye tamit contrat bi nga xam ni daanaka ab jafe-jafe la woon si mbirum dessalement de l'eau de mer, xorom gu si géej gi, moom président Macky Sall ak i contrat yoo xam ni jàppale leen ay jafe-jafe rek la woon de, doo sax comprendre, ak yeneen ak yeneen. Sud Quotidien nañu boo bëggee dégg-dégg lii kay moo nekkoon jafe-jafe yi nga xam ni président Macky Sall amoon na ko nag ci njeexitalu nguuram gi. Baa du loolu moo ko daaneel ma président Macky Sall? Ah waaw, baax na rek. Direct News di ñëw ak ñun nag ci li nga xam ni moom mooy faux billet gi si réew mu Sénégal. Waa lii tamit baa jàmm la ak i dorog gi nga xam ni waa douane ñu ngay def seen liggéey de. Jaa ngeen jëfaat waay, jaa ngeen jëfaat waay. Moo taxit douane sénégalais sim na nii daal nañuy wax ndiki démb de. Yëglekaay bi dañu xamal nii ne gis nga lii boo moytuwulee dina yóbbu Sénégal ci guuta goo xam nii si maara day taal de, ndaxte dorog gi si réew mi waaye faux billet gi tamit mu ngay mel ni tulleeg màlle de. Te gis nga waa douane si boppam ñoo ñuy xamal nii gis nga gars yi lu ñu teg loxo si ay faux billets buñ ko xaymaa yëpp mu ngay toll si 5 milliards si ñuy koppar, daal di ànd ak nag lu toll nag si 4 millions de dollars ak 4 millions d'euros yoo xam ni daal di ciy dool rek nag 200 millions de francs CFA suñuy koppar. Gars yi fi mu ne nii dañ koo tas si ay pàcc de. Waaye lii tamit yéeme na de. Te gis nga ñoom autorités yi si boppam ñooy xam leen ne daañu gën a wane seen vigilance rek ngir mën a xeex anam gi nga xam ni noonu la def katu ñaaw téef yi daal di koy defee si mbirum faux billet ak si mbirum drogue de. Waa vigilance kay mooy dëgg, ndaxte lii baaxul ci réew mi. Te gis nga ñoom autorités yi si boppam ñooy xam leen ne lu toll nag ci 3 tonnes si ay cocaïne daal nañ koy intercepté nag si marine sénégalaise bii ci ab benn navire boo xam ne navire battant pavillon la de, kee nag sa réew mu égyptien. Te loolee mu ngi amoon sa mois de novembre si atum 2023. Da ngay seet lii rek. Te gis nga ñoom autorités yi la ñu xamle kay mooy gis nga mois de décembre bi rek si atum 2023 daanaka gaa ñi teg nañ loxo nag lu toll ci 5 milliards, 5 milliards ci ay faux billets yoo xam ni daal nañ koy teg loxo de. Réew mi daal fi mu ne nii coowal faux billet bi bëri na de, mu ngay mel ni tulleeg man la. Waaye gis nga coowalu drogue bi tamit war na see jël ay matukaay yoo xam ni lu ko mooy buñ ko jëlul làmbaay dina ñaaw de, ndaxte ndaw ñi si boppam fi mu ne nii gaa ñi drogue bi la ñuy utiliser. Waaye man faux billet damaa xam ne boo ko jëlee ba jox ma ko sax mbaa dinaa ko xàmmee. Li kay beneen kaala ba baax na rek, ñu yendoog jàmm bu ëllëg incha Allah.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.